Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñuy seetaan, yéen ñuy safoo di seetaan seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen topp comme ñu leen nga faral di toppalee na ci wàllu làmb. Nee naa la tey ñu ngi fii ci Malika, ñëw seet si benn xale, waaye nag mi ngi war a bëri ci journée boo xam ne journée bu neex la, muy journée Bamba Milano, Milano production. Grand combat mi ngi dox si diggante Souley Gaynde ak Imposé. Waaye combat social bi nga xam ne nekk na combat social boo xam ne rek, nee naa la combat boobu rek mën na grand combat, di dox si diggante Bouba bu yëmbal benn baraak wala dayante kan ak Caatu Fass. Waaye maa ngi toog ak bébé Fatfat. Bébé Fatfat, boo leen ko déggee, xam naa nag comme fi mu dëkk Malika la dëkk. Malika nag yaa des champion yu bëri yu fi nekk. Boo fi lim, ma nga lim général Malika, Bulldozer, waaye Aliou Fatfat bi nga xam ne moom la tuddee boppam, bu tuddee boppam bébé Fatfat. Waaye nag dafa dajantee koo xamee nag bébé Liss la, bébé Liss la. Te bébé Liss nee na ko du ma la may dara, dafa maa yóbbante ay kàddu na. Xam naa nag bu ko bàyyee bu nuyoo pare, dinaa ko jox kàddu yi ko adversaire am yóbbante. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, bismillah, auzu billah. Gannaaw bañ sant Yàlla, jublu si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax. Waaw, di sant fi nga ma fekk nii gaan place bi, aw ma fi sens interdit quoi, ak sama grand boole, aw ma fayam, ak gaa yëpp ak mbocc yi, mooy loolu noonu. Waaw, di la siyaare bu baax, di siyaare waa Malika yëpp, aw ma seen fay. Waaw, noonu la demee.
Naa la nga wax bu baax, sa nuyoo bi sedd na trop, sa nuyoo bi sedd na trop.
Dañuy wax.
Jàmbaar bi ngay dayanteel, bébé Liss.
Waaw, kooku du jàmbaar quoi.
Lu tax du jàmbaar?
Wallaahi, yàgg nañoo daje, amaana maanaam wax baaxut.
Yaa ngeen a daje, foo leen yàgg a daje?
Maanaam instant bii nii li des, maanaam gars yi mooy ñu ma sax may wax. Waaw, li des si làmb ji jëf la. Waaw, ñun le jour si la ñuy xaar. Waaw, ñu ñëw confirmer. Waaw, ñun ay xele lañ ko waa. Waaw, daa am lu ñu war, am lu topp suñu ginnaaw. Waaw, maanaam wax man wax waruma ko waa. Waaw.
Loolu dina leen ni nga wax. Kan mooy bébé Fatfat? Bu ma laajoon kan mooy bébé Fatfat, loo may wax?
Waaw, bébé Fatfat benn ndaw la rek. Waaw, bu nekk si gox bi, nekk si làmb ji di béy waaram bo waaw ba mu egg si fii nii, wër na alxuraani karim. Waaw, bébé Fatfat benn tuut tànk la, jox, waaw, jox mag ñi liñ moom, jox ndaw ñi liñ moom. Waaw, moo ko waral mu egg si fii, mu egg si nii quoi.
Fa la jógee?
Waaw, tur bi benn boy moo ma ko tuddee, muy moo boy bi nii taxaw quoi, moo ma jox tur bi. Waaw, billaahi.
Pour man tur bi yaa ko tànnal sa bopp, comme Aliou Fatfat bi nga xam ne Malika la dëkk. Gis naa, maa ngi gis seen vidéo mu lay ngemb li la yóbbu stade.
Waaw, moom borom baax la quoi. Maanaam amaana kooku, maanaam aw ma fayam sax, barki alxuraani karim. Maanaam kooku li muy def ci man, waaw, moo ëpp ko. Waaw, mooy loolu, barki Yàlla. Amaana wax baaxul, kooku su may wax ci moom, waaw, sama xol day fees, barki Yàlla. Comme man ak moom ñoo bokk quoi. Waaw, lu nekk la may defal, barki alxuraani karim. Maanaam kooku nekkul sama turandoo kese, sama grand frère la, sama lépp ak lépp la. Waaw, di ko woo si làmb ji bu baax, mu gën a ñëw jàpp si. Waaw, gis naa ni mu siy jàppee, dama bëgg mu gën a ñëw taxaw si. Waaw.
Ñu gis ngay ya ngay nga waajal combat bu am solo sa diggante ak yaa ak bébé Liss bi ma nekk sa premier combat ak arène nationale. Nooy waajee combat boobu?
Waaw, maa ngi koy waaj, ànd ak samay mbokk rek, ànd ak samay grand frère. Waaw, ku si mel ni ñoom Bolle, ñoom Aliou Fatfat, ñoom Boy Tukulóor, ñoom Pambay, xam nga, ñoom Bébé Balla, ñoom Jine Mbay, ànd ak sunu waa écurie Malika mbooloo, ku si mel ni ñoom Boy Malika, ay ñoom sunu kësu mbel gaa yëpp. Waaw, xam nga, maa ngi koy waaj, waaj bu am doole. Waaw, di ko waaj ak samay mbokk, di ko wax ne xoolal, na taxaw xaar ma, ñaanu ma ko dara te bu ma may dara.
Moom nee na du la may dara.
Maanaam waxam moo bari rek, barki sëñ Fallou.
Ki nekk yaa moomee wax ci.
Ma bëgg nga xool ma bu baax, man maay wax ak yow, nga xool ma si biiru bët. Nee naa la jour si bu ma, waaw, bu ma dëppoon ndaali ba dongali, moo xam ne baay bii du yooyu, waaw, bii bu dëgër bi la.
Bëri mbapat yi ak arène nationale bokkul de. Ndax xam nga loolu bu baax.
Maanaam man, waaye yow, man li may daj ci àll bi, maanaam moo gën a métti li nekk arène ba.
Mais xam nga arène nationale ak public bi tim la, mosoo faa dugg. Loolu tamit dina indi impact ci mbër mu bees bi soog a dugg arène.
Yee, maanaam man nitu coow laa.
Nitu coow nga.
Barki alxuraani karim, man nitu coow laa.
Est-ce que Liss ëpp la coow?
Waaye yow, booy boobu day xaar nga naan.
Mu jël boppam tuddee ko boppam Liss Ndiago.
Waaw, maanaam day sumb kooku noonu, maanaam papaam bi muy daw làqu. Waaw, bu ñëwee fii dañ koy dalal.
Kama papaam foofu?
Papaam bi muy topp, man maa, waaye yow, papaam bi muy topp bu ñëwee.
Liss Ndiago Non, da nga naan Liss Ndiago mi muy topp ngay wax.
Maanaam ay papaam yi muy topp biir jàmm gën, bu ñëwee fii nii dañ koy dalal. Malika yaa tout, barki alxuraani karim. Yaa maanaam ñun Malika lañ dëkk. Waaw, ñun dawuñu làqu fenn. Waaw, ñun Malika moo ñu ñor, barki sëñ Fallou. Waaw, nee naa ko nag na taxaw xaar ma rek, ñaanu ma ko dara. Waaw, te bu ma may dara, fu mu taxaw ma fekk ko fa, jàpp daan.
Kon combat bi daal mën nañoo xaar bu arbitre sifflé da ngay ñëw attaqué xeex wala da ngay ñëw bëre?
Waaw, maanaam loolu le jour si la nañu gaay yi xaar ak lépp. Làmb lañ wax, dañuy xeex, dañuy bëre, waaw.
Da ngay xeex, da ngay bëre.
Damay xeex, damay
Man moom bu ma soñoon moom, arbitre bu sifflé yi ñaar ngeen xeex benn 5 minutes avant premier ci première bi.
Non, lu mu
bu ndax moom bu ñëwee ne la ñoo ñu samp jaaga gi xeex. Moom xam naa ne xeex a ko gënal kaay bëre moom.
Billaay, bu xeexee du ma 30 secondes, parce que sëñ Fallou.
Saa li ngay wax ni yomb na de.
Waaw, baax na. Maanaam dama ko liggéey ak non dama ko liggéey man ak samay grand. Man samay grand liñ may yen dafa diis. Barki alxuraani karim, billaay wallaay wax talaay, man damay liggéey trois séances lay dóor si jour bi, barki alxuraan. Maanaam amaana làmb moo waxul dëgg rek, mais booy boobu du mën ak moom sax coow, maanaam ay amaana coow moo nu boole. Waaw, man ak ay grand frère lam la. Waaw, le jour si lañ nga xam.
Yéen ñaar ay naataangoo ngeen. Yéen ñaar ay naataango, ku leen xool sax ci seen taxawaay sax da nga xam ne yéen ñaar ay naataangoo ngeen. Ci jour si nag ngeen di ñëw na wane seen bopp, ndax premier combat arène nationale nekkul lu yomb. Waaye tamit ñu ngi félicité Bamba Milano mi nga xam ne moom moo taxawal journée boobu, ndax nee naa la moom jàmbaar la. Moom tamit day dugg ci gox goxaat yi di xool xale yi ndaw yi nga xam ne amaguñ combat wala fëlaguñu, mu leen di jox combat, te loolu tamit lu acte bu rafet la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Liss, suba laa ko bëgg a jéedi, maa bëgg nga wax ak moom ay kàddu yu am solo mu dégg la.
Waaw, maanaam leen laa koy wax, maa ngi ko dégg mu ngi wax nag. Waaw, ne ko wax ji jarutu ko, bés bi ñëw na ba pare. Waaw, na taxaw dëggal boppam. Ba arbitre ne prime, na taxaw dëggal boppam. Man loolu laa ko ñaan.
Yaay attaqué wala moom mooy attaqué?
Waaye je attaque, je kon je gagne.
Kon bu sa gars yi bu ñu ñëwoon ne dañuy kaaw, njëkk a dóor wala njëkk a jàpp?
Parce que sëñ Fallou, bu ko neexee mu tëg reliquat bi. Billaay wallaay.
Non, tentaw daa tuuti de. Tentaw daa tuuti de. Gars yi xam nga ne ñee ay 200 300 la ñuy laaj.
Na tëg reliquat bi.
Waaw, ngeen teg seen reliquat.
Waaw, ñu Ñu na tegal sa reliquat 5 minutes yi, ñu samp jaaga xeex ba pare doog a bëre.
Waxal ak moom mu dégg.
Ku jàpp ngeen mu ñàkk. Barki alxuraani karim. Booy li ngay woote nekku si yow, baal wax ji nga entraîné, ngay ndellu nii rek du mën a yow sax. Wóor na sëñ Fallou, billaay wallaay wa taalaay.
Daal le 2 novembre moom war nañoo mën nañoo xaar combat, seen combat nar a dàq ci combat yëpp kon.
Waaw, maanaam ñun suñu combat rek doon na spécial, barki alxuraani karim.
Ndax ay xale ngeen.
Waaw, ndax ñun dañuy mobiliser.
Te da ngeen teel a am tur te duggagoo leen ci làmb ji.
Waaw, noonu la demee. Maanaam loolu mbiru Yàlla la. Barki alxuraani karim, mbiru Yàlla la quoi. Maanaam loolu Yàlla moo ko def si ñun. Ñun depuis mbapat, barki sëñ Fallou Mbacke la ñu booy di topp, xam nga. Waaw, lu ñu wootee gaan, xam nga, ñu teew defar ay tiset gaa yëpp. Waaw, di bëggee samay gaay yi ku si mel ni Ousseynou, ay Seex ak Assane ak Atou. Waaw, ñooñu awma seen fay quoi. Barki sëñ Fallou.
Gars yi ni nga leen bëggee après ci fin bi. Looy wax Bamba Milano mi nga xam ne moo taxawal sa combat bi? Ak taxaw bi tamit, ndax am yomboon na wala jafe woon?
Waaw, Bamba man awma fayam, ndax combat bii nii daa doon na combat boo xam ne depuis mbapat la ko gars yi commencé tëgg, depuis 2017 ba léegi nii. Barki Yàlla, ñu ngi wër fuñ ko taxawal gaan mu yàqu. Barki Yàlla, mu ñëw taxawal ko. Waaw, maanaam moom aw ma fayam quoi. Wër na Yàlla di ko wax ne waaw dina kontaan quoi. Barki Yàlla, ndax la jour si, waaw, Malika yëpp a ngi waaj.
Mobilisation bi noonu lañ koy waajee ci côté bolog bi yeeg genre yooyu noonu. Kaar yeeg ñoom seen.
Maanaam pare naa man.
Yow pare nga nii.
Bu doon dimanche bii nii ñu bëre, man pare naa. Barki alxuraani karim, boo yëpp pare nañ. Waaw, jour si la ñuy xaar, waaw, ñu ñëw confirmer, mooy loolu.
Ñu ñëw confirmer.
Waaw.
Ci le 2 novembre ak Bamba Milano, nee naa ko combat bi nga taxawal xamoo ko sax na da ngaa fekk ay xale yoo xam ne macha Allah, xëy na ñun xamuñu leen, mais seen tur ñun yàgg nañ koo dégg, yàgg nañ koo gis ci internet bi. Kon combat boobu gëm naa ne dina nekk ci combat yi nga xam ne bokk na ci combat yi gën a neex ci jour boobu noonu. Xaaral ma nuyu sama waa ji rek, laaj ko moom lan lay digal at booyam bi nga xam ne moo ko nar a yóbbu stade. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw génn, maa lay fay di la jox sa wàccuwaay, di wax auzubillah bismillah ina wani Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di bëggee gaa yëpp, di nuyu champion yi yëpp yëpp yëpp, di nuyu, di ko nuyu moom it. Moom nag wax dëgg Yàlla gaan rakk ju baax la. Te puis xam nga làmb toujours mooy lu may wax rek, nit bu la si jiitoo benn yoon sax, benn jour sax, am na lu ndaw loo xam mën na la ko gën a xam. Moom Yàlla da ko dimbali, moom jéemul jéemul sax laajte foo ko yóbbu foofu la. Barke Serigne Fallou Mbacké, boo foo ko yóbbu rek mu ngi fa. Et puis loolu neex na mbër bu nekkee ci làmb nga ne ko kaañ def lii mu topp la, kooku neex naa dimbali, neex naa àndal. Te gis naa champion yëpp ñu ngi ci ginnaawam, ay Aliou Fat Fat, xam nga mënu ma compter daal. Malika, waaw, Malika yaa tout. Malika fu mu du fii rek, Malika mu ngi yëmbal benn barak, Kër Massar, lépp si Malika la bokk. Voilà, moom nag booy bi mënul comprendre li ñuy def, jaruñu koy détail, nañ ko denc, affaire yàggatul.
Mais man laa la wax, man waxuma la ay kii de, jaruma teguma ci dara, ndax booyee jarul ñu ay teg di carte du yàgg sax. Non, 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 barki Barki sëñ Fallou Mbacke laa la wax, làmb boo xefee yow mii sax doo ko jël.
Mafia la. Du ma gis jël bi.
Maa la ko wax, bindal. Yow laa la wax, boo xefee doo gis làmb ji.
Kon da ngeen nar a gis combat bu nar a gaaw ngeen nar a gis.
Man daal fa laa teg sama baaraam à suivre booy.
Kon yow boo ko ngeemoon di ko yóbbu, loo koy bëri?
Ja kii xam na lépp, jaruñu ko wax dara, xam na nu muy demee. Maanaam boo yow liis yaa ngi may gis, yoo xam nga bu baax a baax, ñun ay wala wala boog leen isaan comprendre, nekkuñu ci détail yooyu, yoo xam bu baax nu mu demee, taxaw ñu jug nag. Voilà, am na lu nag loo xamante ne signe la, kii du pour yow sax, barki sëñ Fallou. Yow daal waajal, loo mënul waaj gis nañ la, waaye ñun champion yooyu da ñuy laaj.
Waa Alaaji Paate, waa Alaaji Paate moom, Alaaji Paate lay ngéem. Waa Alaaji Paate nee na du waa Yëmbal dun ay jàmbaar, wala waa Malika dun ay jàmbaar.
Maanaam fii fooru fi moom xam na loolu. Waaw, maanaam moom du loolu sax, moom fooru fi, xam nga tey daw làqu bi yëpp jaru ko. Moom fi la dëkk, mais ñàkk fee foor a tax mu daw dugg jàmm gën. Waaw, dëkku fi. Fooru fi.
Dëkku fi, nee na ma jàmm Malika Kër Massar dëkk te fa lay ngéemu jee.
Maanaam fooru fi, dégg nga fu may waxee? Fii daa am ñu ko moom, aliya bi nii moom dëkku fi. Jàmm gën, jàmm gën bu mu wootee na ñëw ñu samp ko rek, geer ko, te du yem foofu de. Bu ñu jógee ci moom, maanaam ganaar contre petit la. Léegi dañ commencé yi ndaw yi, bu ñu jógee foofu grand frère yi ñooy dalante, incha Allah rabbi. Waaw, di nga ñaanal jàmm daal, di la ñaanal jàmm, naa la waajal. Waaw, waajal bu baax, loo waaj doyul nag, waajal bu baax a baax a baax, te xam ne bu ñu la daane ba jéggi la, wax baaxul daal. Waaw, mais waajal daal, loolu laa ko mën a wax. Waaw, di ko ñaanal ndam nag, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal tamit, di wax gars yi leen waaj. Et puis tamit mbër bu ndaw amul lu dul ay tikkeem ak ay bologam. Waaw, toujours loolu noonu, xam nga, ak gox bi nii, te moom xale la, bi mooy première sotteem, Yàlla dimbali ko mu nekk comme li mu ko waxee, xale la, mais tamit xëy na turam am na fu mu taal a àgg, macha Allah. Waaw, man bokk, man personnel maa ngi tàllal waa di ko ñaanal waa Kër Massar, Malika, Kafine bi bokk ñu dooleel ko, parce que moom xale la et puis bëgg na, comprendre nga, te dafa ñëw fekk si biir làmb, biir gox, mu dugg fa, sulleeku fa goxu làmb, te Yàlla def na booy bëgg nañ ko. Te mbër loolu rek la ñuy kii, yaru na, amul fët. Kon luy fët bi mooy làmb ji mu ñëw, ñu ne ana diw, mu yëkkati, duñu gis koo topp. La ñuy ñaan gars yi ñëw jëndal ko ay bologam, topp ci ginnaawam, comprendre nga? Li si des ñu bàyyi ko loxo yi suñu borom, Yàlla may ko ndam, incha Allah, le deux. Loolu laa koy ñaan, di tàllal gars yi lépp, ñëpp ñëpp ñëpp, naa leen ngeen bàyyi xel nag, xale la, mu ngi ñëw de, incha Allah. Yàlla xam na loolu day ñëw, incha Allah rabbi. Waaw, ñu loolu rek laa si mën a wax quoi. Waaw, di ko ñaanal ndam, incha Allah.
Incha Allah, mi ngi noonu. Gaa yaa ngi noonu di waajal seen combat le 2 novembre, di dox si diggante nag Bébé Fat Fat ak kan, ak Bébé Liss. Nee naa combat boobu dina nekk combat bu doy waar, combat boo xam ne Baba Milano kenn xamul lu mu taxaw. Bébé Fat Fat, sa gars yi ñu ngi wax rek, te yow jour si yaa nar a dugg ci biir géew bi.
Waaw, noonu la demee.
Ndax xam nga Bébé Liss lim la nar a indil ci biir géew bi?
Waaw, maanaam lim indi fekk ko fi. Waaw, man xele laa, su may dem guerre lépp laay yóbbaale. Waaw, man leen nee naa ko lenn rek laa ko ñaan, nga ñëw taxaw dëggal sa bopp. Booy naxante bi ngay bàyyi, say supporter ngay nax, mais du man. Booy, xam naa la bu baax, yàgg nañ daje si aléa yi. Yee, barki alxuraani karim, billaay walaay, taxawal dëggal sa bopp. Billaay walaay, boo taxawee dëggal sa bopp, laa mu jëlu ma 3 secondes, barki Yàlla.
Maar combat bi nar naa gaaw de.
Laa la wax nii, barki alxuraani karim.
Est-ce que ne ko li ngeen wax nii bu jouru làmb ji doo ñëw téye seen bopp di calculer, di xaar ak ñoom?
Waaye maanaam man booy dañ maa yeb yónni ma. Làmb ji ba amee 30 secondes laa la tegal nii, su ma génnee gars yi wax ak man. Barki alxuraan, man xele laa. Booy, xool ma bu baax. Avance bi yàgg nañ ñëw nga koy daw. Xam nga li tax bu baax. Da ngaa dem ba sës nga jël avance bi. Waaw, waajal ak say mbokk lu bari. Sa boo yaa ngi ndellu nag di wax. Bu dee pare ngeen teg leen reliquat bi, man ak yéen. Woo leen Bamba ngeen teg reliquat bi.
Reliquat bi nga teg.
Barki Sëñ Fallou, bu dee pare na, na woo Bamba mu teg reliquat bi.
Ku daan jël.
Ku daan jël.
Maanaam Yow Bébé Liss, yow jaraloo ñu dara, do ya doon yàgg ak yow.
Billaahi.
Barki Serigne Touba Mbacke laa la wax di. Kii bu ko deferul, ñun ñu defere ko, ñu jël suñu kayit ñun tampon ko.
Fugg boobu noonu ngeen di waxee noonu, est-ce que loolu baax na ci mbër moo xam ne day soog a dugg arène nationale?
Kii dañ ko mën.
Yéen jàpp ngeen ne yéen a mën Bébé Liss?
Dañ ko mën de, Yàlla xam na loolu. Ñoo la mën. Te mënul ñu si wax, wax baaxul, moom mënul wax, mais ñun dañuy wax. Donc moom am na lu muy denc, mais ñun xam na nu mu demee bu baax. Sëñ Fallou xam na lu may wax nag, lu may wax.
Dégg ak Milano Production.
Ba ñu àgg ci rek.
Waaw, mu ngi loolu mbër. Kon ma bàyyi la nga woote, ndax comme instant bi temps baa ngi dem, bàyyi la nga woo ñi nga xam ne ñoo nga bëgg ñu jàpp ci combat bi, parce que comme combat moom, mbër mu ndaw moom yoon la gars yi jàpp ci boole ak ñoom seen, te loolu moom moo leen tax ëllëg gars yi mën leen a tëggal di leen tëggalaat. Kon nga bàyyi la nga woote rek.
Waaw, maa ngi woo sama mbokku séeréer yi, o fogole séeréer, maxey simna nuun. Waaw, maxey xooya nuun, nuun ngaro ndamtamo. Waaw, O boy leeke kam warno dam maafin waree miñ. Bilaahi maxey xooya fop, xooya wa Diofior, wa Bambey, wa Morola, fop maxey xooya nuun, nuun ngaro ndamtaamo. Waa di woo sama gaay yi, ku si mel ni Cheikh Wari, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ma si combat bi bu baax. Cheikh, dama bëgg nga ñëw jëndal ma si ticket yi booy dem esaat. Waaw, yow ak sa jabar Khady, dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma. Di woo Khady bu baax mu ñëw jàpp si combat bi ak Cheikh. Di woo sama patron Khadim. Waaw, moom yàgg na si jàpp quoi, dama bëgg mu ñëw gën see jàpp. Waaw, noonu la demee lépp. Waa di woo grand Jibi, xam nga, mu ñëw jàpp si combat bi. Grand Souley Aaj ak mafia bi, ñoom grand Baba, ñoom ñëpp. Waa di leen woo si combat bi bu baax a baax, ngeen ñëw jàppale ma. Ku si mel ni ñoom Seeku, gaa yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Di woo mafia bi, waa 75 bi. Waa ñi ñëw jàpp si combat bi bu baax. Waa di wax sama yeneen ñaari gaay yoo xam ne caabi da leen féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, yal na leen Yàlla may xolu muñ bañ génn ñëwaat fekk si gaay yi. Di bëggee waa 100 mètres yëpp, xam nga. Di wax gaay yi nañ ñëw jàpp si combat bi quoi. Waa Saaluwa maa ngi leen di woo si combat bi. Saaluwa aw ma seen fay. Waa 100% bi yëpp. Waa di ko teg si loxo Pulum. Waaw, di la wax ne ñëw leen ngeen jàpp si combat bi. Waaw, man seen rakk laa. Ñëw leen ngeen jàpp si combat bi bu baax. Di woo mafia Saaluwa bi. Samay grand frère ñoo fa nekk. Samay tout tànk gaa yëpp di la wax ñëw jàpp si. Waa Cité Imbécile gaa yëpp. Moom koñam sax damay woote. Barki Sëñ Fallou, sama mafia bu dëgërang foofu. Le jour si dañuy wàcc si terrain bi. Barki alxuraani karim, te interdit naa ko, fii du fi jaar.
Fan du fi jaar?
Terminus du fi jaar buy dem. Barki Sëñ Fallou. Billaay wallaay, bu fi jaaree du bërësi. Bu promoteur bi bëggee mu bërësi, bu mu fi jaar. Barki Yàlla.
Loolu àggaguñ ci.
Non, fii du fi jaar. Na wiiri na la, mais fii du fi jaar.
Moom xam na fi muy jaar.
Non, waaw.
Moom instant ne ko yaa ko jox ordre fi muy jaar ak fu mu dul.
Non, fii du fi jaar. Barki alxuraani karim. Te làmb ji balaa mu doon gën a neex, ay papaam ngemb ko indi ko. Barki alxuraan, man jàmbaar yi ñoo may ngemb. Wër na Sëñ Fallou Mbacké. Bu ñëwee ma tegal ko bu tar. Waa di woowaat rek comme li ma doon wax, di woowaat gaa yëpp. Wër na seen, waru na Sëñ Fall, damay woo, damay lancer benn message. Waa Saaluwa nañ ñëw jàppale ma. Ku si mel ni Aba sama nijaay. Waaw, mu ngi foofu noonu, nañ ñëw jàppale moom bu baax, def mobilisation. Waa ñu ñëw jàppale ma, signature bi le 22 la. Waa du yomb. Incha Allahu rabbi, di woo gaa yëpp, borom jegar raay. Xam nga ñoom papa, ñoom gaa yëpp nañ ñëw takk contingent bi, ñu dugg signature ba. Waaw, di woo gaa yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Waaw, noonu la.
Wootal, wootal, ndax Liss moom xam naa ne moom nee na jour si moom dina la yan lu metti.
Waaw, le jour si man kese sax.
Xam naa ne bala ngaa tëj nga yóbbante ko ay kàddu rek.
Waaw, man kese sax su ma demoon, man kese mën naa dem bëre ji daan ko ñibbi si. Barki alxuraan karim.
Li ngay wax yomb na.
Wóor na Sëñ Fallou Mbacké. Booy, dama ne la nga taxaw dëggal sa bopp. Wóor na alxuraan, man loolu laa am si lu mu lay yóbbante. Boo taxawee dëggal sa bopp, làmb ju di yàgg. Waa ñi lay sol nag, am na ñu nekk sa nopp yi di la wax. Waaw, bu yeboo nga déglu leen. Waaw, boo ñëwee dinaa la yéen lu métti, wóor na alxuraan karim. Waaw, doo si 100 francs, Amadou Ba la tudd, doo si fukki dërëm.
Ka ma tudd Amadou Ba?
Waaw, noonu la demee, loolu laa am si lu Barki Sëñ Fallou.
Bébé Liss, Amadou Ba la tudd. Yow noo def ba xam tur boobu?
Waaw, yow nee naa la ñëwal nga taxaw dëggal sa bopp. Amut, waaw, yow du mën a yow yaay ne si groupe bi nag, nekk si média yi di ndellu. Làmb ji dalaa di sa bopp bi nga dem naan say maam ñëw taxaw di wax. Bu ñëwee nga, bu yeboo nga dëggal sa bopp, dëggalee sa bopp, làmb ji di yàgg. Waaw, di woowaat gaa yëpp, Aliou Fat Fat, maa ngi koy woo si combat bi. Seexi Ousseynou ak Assane ak Atou. Waaw, ñooñu awma seen fay depuis mbapat. Dañuy defar ay tiset, ay njaga, dañuy defar ay tiset. Waa ngir man, wër na alxuraan, sama jëmm ji. Mbapat lekk dañuy defar ay tiset yu rafet ngir man. Boo yooyu awma seen fay. Abaa bu gàtt këll gi, wër na alxuraani kërim. Su ma àndee ak moom, gars yi dañ naa ma ndax kii sa rakk la wala. Waa ndax daf ma bëgg te Yàlla tax. Waaye lu may def gaan mu ngi si biir. Fu may dem mu ànd ak man, kooku awma fayam. Ay ñoom Ibrahima, ay ñoom Dev, ñoom Assane, ñoom Medoune, ñoom Tafa, gaa yooyu yëpp samay booy lañ. Awma seen fay, wër na alxuraan. Di wax gars yi nañ ñëw jàppale ma si combat bi. Wër na Sëñ Fallou Mbacké. Waaw, combat bi mobilisation rek laay soxla. Na gars yi ñëw jënd ticket, mayal ma booy. Ku si mel ni grand Souley Aaj yàgg na ma jàppale. Mais combat bi dama bëgg mu gën maa jàppale te Yàlla tax. Ak gars yi ñoom grand Baba, ñoom As Thiam, nañ ñëw jàppale ma li laa war a soolee. Waaw, man maa leen ñaan loolu, jàppale leen ma. Ay ku si mel ni ñoom Seeku tatouage kat. Waaw, nañ ñëw jàppale ma. Seex ku bëgg téléphone bu baax ñëwal si moom. Man awma fayam ak jabaram Xadi, nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax. Waaw.
C'est bon.
Waaw, mi ngi noonu, mbër woote na ñi ko war a jàppale ñëpp. Di wax mbëri ndaw yi nag, gars yi dañ leen war a jàppale bu baax, ndax nee naa la mobilisation lamb mobilisation la, te mobilisation nag nekkul ñoom ñoo mën a jënd ay billets, ndax gars yi nga xam ne ñoo nekk autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk seen gox, dañuy jàppale seen i doom yi, di leen jëndal bole gi, jox ñu jox xale yi, xale yi mën a dem stade. Waaye maa ngi nii, nee naa la te maa ngi Malika Allé 75. Du ma fi ñëw nag te du ma nuyu ki nga xam ne sama jigéen la, sama xarit la, madame Sarr, muy kenn kenn bëggul. Maa lay nuyu di la bëggee bu baax a baax a baax, di ñaanal monsieur Sarr, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu ñoom Marek, ñoom Zaki, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, sama njaago yooyu, yàlla na Yàlla defal leen jàmm rek. Kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax. Kon gars yi, loolu la leen indiloon tey fii ci émission Waajal Combat, ñëw seetoon Bébé Fat Fat, mu war a dayanteer nag ak kan? Bébé Liss, war a nekk le 2 novembre 2024, nekk journée Bamba Milano, ma Milano Production. Waaye grand combat bi mi ngi dox ci diggante kii di Souley Gaynde ak Imposé. Combat spécial bi di dox ci diggante Thiatou Fass ak Bouba. Nekk combat yi neex yoo xam ne ak yeneen combat yoo xam ne Milano Production taxawal na ko ci journée boobu noonu. Kon gars yi, ñu ngi leen di wax fii ngeen gën di abonné bu baax ci seen, di wax gars yi abonné leen nag, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo yi, abonné leen te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Kon sama gars yi, jaa ngeen jëf.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.